Mu ngi ci suuf nag, toog di la déglu nag en plus.
Kooku dina dégg dëgg, Maître Tall dina dégg dëgg de.
Voilà, léegi nag Damaa bëgg nga dugg ci moom ba mu neex.
Kàttanu Yàlla.
Waaw, en tout cas gars yi, Sécuriser leen live bi encore une fois, ngeen jàpp ci nag bu baax a baax baax te ngeen tappate.
Na sa xol sedd.
Ñi ma doon laaj YouTube bi, mi ngi ci biir profilu Papa Gaye bi, boo leen duggee. Lien bi Lien bi di Voilà.
Ah, am naa gan nag. Waaw, Fatous, Fatous. Fatous, boo ñëwee ba daaneel, am naa gan ndeysaan, sunu yaay booy ajaratu maam Jaara Faama ngi ci kaw. Aca Fatou, joxalal ma daal di jox kii, daal di dugal ajaratu maam Jaara Faama. Barke Sëñ Tuubaa.
Kooku sunu yaay ju baax la, kooku sunu yaay ju baax la de.
Live bi ala daw me na.
Jaara Fam, macha Allah, macha Allah, yaay booy, nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Barke Sëñ Tuubaa.
Di la wax dalal ak jàmm ci kër gi, dalal ak jàmm ci kër gi.
Waaw, aca Fatou, kontaan naa ci yow. Léegi moo gaa nga da ngay daal di ñëw, ma daal lay wàcc, après ñu daal di dugg ci sunu maam nag, sunu maman ajaratu maam Jaara Faam. Ndeysaan, live ala daw me ne, sama xol sedd na. Lay leela laaw, ajaratu maam Jaara Faam bi nga xamante ni si ku mu àndal ngor la ànd ak yow, mu ngi ci live bi. Barke Sëñ Tuubaa. Moo gaa ñëwul, moo gaa ñëwul, moo gaa. Moo gaa mi xam naa day naafile, xam nga wàcc na. Waaw, mbokk yi nag, ndeysaan, ñu ngi leen di yëgal nii ajaratu maam Jaara Fam ñëw na ci live bi. Barke Sëñ Tuubaa, ki nga xamante ni si dafa loyal envers président Ousmane Sonko. Man nag lu tax mu neex ma mooy daa faran te ni ñu naan ajaratu maam Jaara Fall daa pànk, day wax katu dëgg. Wax katu dëgg moom boo gis day pànk, ndax gisoo Sonko ñi ñu naan daa pànk parce que daa nangoo wax dëgg. Maire bii, maire ajaratu maam Jaara Fall moom it pànkam gi yëpp wax katu dëgg la, du raay raayal kenn, li mu war a wax lay wax te daa faran. Kon nag maman, à vous la parole. Barke Sëñ Tuubaa.
Ey waay, waaw, maa ngi lay ziar, Alaaji Paap, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Kontaan nañu.
Di ziar bu baax nag ci melokaan wi, comme ni ma la koy waxee bis bu jot. Ndax ni nga koy defee, Sénégal yëpp bëggee la ko, àdduna bi bëggee la ko, mooy loo nekk da nga koy niru niru lu ba nuru ko. Waaw, ku la gis la sama papa dañu ko mës a jël yóbbu ko ci Sëriñ Mansoor si borom daara ji. Bi mu yegsi ci moom, dafa sol sabadoor, kaalawu, takk maxtume. Bi mu ñëwee, dafa dëbb loxo Sëriñ Mansoor si borom daara ji, ni ko: "Boo ma xoolee xam ne am naa xàmmikaay. Kër Sëriñ Bàmba laa dëkk, waaye Yàlla la bëgg loo lool si Malick, ma ñëw di la ziar si." Waaw, kon nii nga def deesu la jaawale ku la gis.
Waaw, maa la ko wax de, barke borom Tuuba. Kii moom boo ma tegoon di ma jaay, di nga xam ne marchandise mi Touba la jóge.
Barke borom Tuuba, loolu laa leer.
Maa la wax loolu, marchandise um Touba la.
Te man dafa am ñaari mbir yu may daaneel ci doomu aadama, te benn bi yaa ngi ak moom, mooy xàmmeekaay. Dama koy wax ku ñuy wax maam Thierno, léeg-léeg ma ne ko boo nee barke borom Touba, mën naa laa may li ma yor yépp. Kon maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar panel bi yëpp, 2200 personnes yi fi nekk yëpp di la seetaan, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ci Touba TV, ci réalisateur bu mag bi.
Maa la ko wax.
Patriote TV, réalisateur bu mag bi tudd Papa Gaye. Loolu moom bu ko waxee, dama la waxoon ne la nañu ko yóbbu droit d'auteur, ñu identifier ko nga moom, parce que Patriote TV bii nga wax, kenn mësu ko wax ci àdduna.
Déedéet, déedéet.
Loolu nag jar na dem yóbbu ko fële ca SODAV, ñu bind ko fa, ku ko fi tegati télé bi fay la droit d'auteur.
Waaw, mama, maa la wax loolu, jaadu na.
Lii jaadu na.
Jaadu na mama, barke Sëñ Touba. Touba Patriote TV moom ku ko wax war nañ laa mën a dóor plainte, dóor la ci kaso bi.
Ku ko fi waxati nañu la jàpp, yaa ko fi njëkk a wax, yaay directeur général bi. Xam nga sa gaay yi ci des daa di nekk ci diggante bi. Nga def leen say dak, barke borom Touba.
Barke borom Touba, maa la wax loolu.
Waaw, di la
Mais maman, bëggoon naa la dugal question. Maman, yow lu tax lan nga gis ci Ousmane Sonko ba tax daal maman nga mel ni nga mel ci moom?
Waaw, xam nga nit daal doo ko seede te xamoo ko. Waaw, bi nga ma laajee laaj bi, mën naa koo seede. Nit ku dëggu la.
Ndeysaan.
Nit ku jullite la. Yaaram la, nit ku yaru la.
Ndeysaan, dëgg la.
Ousmane Sonko daal, li ma xam ci moom mooy li leer ba leer. Barke borom Touba.
Waaw waaw.
Loo ko wax tey, déwénee boo dellusee, boo ko laajee mu dellu ca, te nam la ko waxe woon noona la la koy waxe waat, barke borom Touba.
Barke borom Touba. Laay leela laaw, laay leela laaw, laay leela laaw.
Barke Sëñ Tuubaa.
Lii mën naa koo wax, damaa wax ni démb. Bu ko neexee na taal live tapote, ñun ñëpp ñu rëkk.
Billahi.
Lu mu wax du ci dellu, te bu la ko waxee, bu déwénee boo ko ko laajaatee noonu la la koy waxee, du ci damm araf. Dama ko seetlu ba natt ko ba jàpp.
Barke Sëñ Tuubaa. Laa ilaaha illallaah.
Boo dee jàpp, jàppal as goro ngoog.
Billahi.
Boo dee téye, téyel as goro ngoog. Sam papa dafa ni, Sëriñ Abdoulaat daf ko ne. Daawuda mu ne ko Mbàkke, Daawuda mu ne ko Mbàkke, Daawuda mu ne ko Mbàkke, moo Daawuda lu tax lu waay wax loo waxaale ku làmb sa boos fekk ca njëgg.
Laa ilaaha illallaah.
Ousmane Sonko lu mu waxaale boo làmbee poosam fekk ca njëgg.
Barke borom Tuuba.
Barke borom Touba.
Allahu akbar. Laa ilaaha illallaah. Barke Sëñ Tuuba.
Am nga responsable. Am nga candidat 2029. Am nga as gor, am nga ku bëgg Sénégal, am nga ku ko mën a yor.
Waaw, maa la ko wax.
Ba ma ko xamee di nekk ak moom 2017 bi ma koy xam. Li muy xëy di bind xajul ci Sénégal, te lépp njariñu Sénégal la.
Billahi. Yow de boo ci waxee am na loo ci xam.
Barke borom Touba. Ba ma ko xamee laa wax.
Waaw waaw.
Ba nëgën ba mu dalee bind ba tey lu mu bind njariñu Sénégal la.
Dëgg la.
Xam naa ci itam ne ku bëgg ñi nekk ci diaspora bi la.
Dëgg la, loolu am na.
Ndax ñooñu ñooy Sénégal. Slogan yi ngeen di teg, ñun waa diaspora bi, slogan yi ñuy teg mooy une personne 10 voix au Sénégal ci vote. Ñun rek ñoo ko mën a wax, ndaxte yow mi Papa Gueye, boo liggéeyee ba weer wi dee, li ngay njëkk a def mooy dundal kër gi.
Dëgg la.
Kër gi ngay dundal, 10 nit yi ci nekk, ñoom ñooy électorat wu Sénégal. Bu leen xeeb ak dëkkandoo bi ci koñ bi, rus rus gim la rus, te boo ñëwee jox ko. Ñun ñëpp nañ dajaloo dajaloo li ñu am yëpp, takk ko ba mu dëgër, toog xaar 2029 ñu woteel ko mu dem palais. Bu ngeen ko amee am président de.
Maa la wax loolu. Barke Sëñ Tuba, yoratuñ sax carte ñu yàq ci kenn.
Bu ngeen ko amee am président, dara du ko dindi. Maa la ko wax man Maam Diarra.
Billahi wallahi taala.
Le gardien de la révolution.
Billahi.
C'est lui le gardien de la révolution, parce que xam nga nit ku nekk, Papa Gueye, da ngay expliquer, mais lu nit ku nekk loo fekke mooy sa révolution.
Jërëjëf, jërëjëf maman. Ah, Mouhamed sang bi, ñu ngi lay siyaar. Dëgg la maman, billahi, jërëjëf.
Nit ku ne la nga fekke mooy sa révolution, nit ku ne la nga defar yaa ko révolutionné.
Waaw maman.
Gis nga yow mii tey. TikTok bii ñu nekk di ci wax. Amu fi woon, ki ko defar moo ko révolutionné.
Xaayaan ku dégg séeréer. Ah waaw.
Ousmane Sonko, li mu fekke ci jamono, xeex ko, ay xeetu nit tëdd ko ci kaso ba ci man mii ci révolution. Ousmane Sonko moo garder révolution bi, di ko yootal, di ko garder, di ko yootal, di ko garder, di ko yootal, ba jël révolution bi teg ko ci loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Barke borom Tuuba. Ay mama.
Toog di ko garder, barke borom Touba. C'est le gardien de la révolution.
Barke borom Tuuba.
Lii leer na.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn mënu koo dindi. C'est lui le gardien de la révolution. Ñun ñii nag nga xamante ne nous sommes des gardiens du gardien de la révolution, sama genre gi, man, yow ak ñi ci des, ñoom Sooda Ndaw ak ñooñu. Nous sommes les gardiens du gardien de la révolution. Ñii naan nous sommes les maires du gardien de la révolution, mais nag le gardien de la révolution nag, c'est Ousmane Sonko. Il y a une révolution au Sénégal.
Dëgg la.
Gis nga fii am na révolution. Jam 10 ans yu ne wala 12 ans yu ne ci pouvoir bii ñu nekk, day am koo xamante ne moo yore révolution bi. Révolution bi nag, Pape, ki ko yore mooy sa waa ji nag.
Barke Sëñ Tuba, maa la ko wax mama.
Sonko yaabo nag.
Waaw, Sonko yaa boo ko yor de. Waaw.
Doomi Xadi Ngom ji nag. Waaye nag boo demee Basir, Besir ga maamam dëkk Besir.
Waaw waaw.
Ku amul fit dëkku fa.
Déedéet.
Nit ku am fit la. Waaw, nit koo xamante ni la. Boo demul ba Casamance ba ay bàjjanam tiim ko woy ko. Man boo demee Kajoor ba ñu tiim la ni la Massambaram Jóobay sa maam, ñu ne la Lat Jooray sa maam, da nga naan hee, ndekete maam Jaara fitam wi nii la toll.
Mooy
Dinaa la yónnee vidéo boo xamante ne daf maa tiim ci Casamance, mooy bi mu daanoo ci kaw estrade bi. Boobu la ñuy njëkk a dem def journée des martyrs.
Billahi, da nga yàgg luwaa yàlla.
Ca Bignona. Mooy ñi njëkk a daanu ci xeex bi. Bi ñu demee Bignona def journée des martyrs, Bi ñu demee mu daanu ba jóg, ñu toog, mu tiim ma nii ba mu yàgg, mu ne ma xaw ma woon ni li ngay rëy fit yëpp nii nga gàttee. Ndekete yow li nga lakkalee Macky Sall nii nga gàttee. Vidéo bi barki démb, nit dof moo ma ko, temps yee passé, nit dof moo ma ko yónnee. Ma mère damaa yore vidéo boo xam ne moo la ko yónnee, canon la. Mu yónnee ma ko, ma xaqataay moo Guy Marius Sagna, ñu may ree, ñu ne ma dama, mu ne ma man ni nga amee fit xaw ma woon ni nii nga gàttee.
Dëgg la. maman, xam nga fa laa la njëkk a gisee, xam nga fa laa la njëkk a gisee.
Mais bi ñu demee
Sama benn waay mooy xam nga député Ami Ndiaye ñiibi.
Waaw.
Ngénte Ami Ndiaye ñiibi, sama benn gaan mooy borom këram ya Yamar Lo.
Ndeysaan, loo sama mbokk.
Jour boobu laa la fa njëkk a gis, ma ni xoolal maire bi, ndakate problème am, coowam lii ci Assemblée nationale bi, ndakate maire bi nii la toll. Barke Sëñ Tuubaa, nii laa ko waxee, ma ni xool, ma ni sama xel, xoolal maire bi rek, problème am ndakate li mu bëri coow yëpp, maire nii la toll.
Ousmane damay xool ba mu yàgg mu ne mais yow am nga fit de. Yow ku ne nga song ko, ku ne nga xeex moom, ndekete yow nii nga gàttee. Ma ne ko kon yow mën naa nekk ak yow mun a 5 ans, munoo maa xam ne nii laa gàttee. Saa yooyu woo yaay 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 te nii laa gàttee. Mais loolu nature deret la. Moom it li muy tuuti tuuti, boo demee Bessir, da ngay dégg ñu naan ko Arfan Bessir Sonko, sa maam moo duggoon ci dex gi def fi 17 at, génn rey jësig ju ñu teg pont Émile Badiane. Kooku mooy Ousmane Sonko Yaabo.
Lii tax kay mënta arrière, barke Sëñ Tuubaa.
Kooku mooy Ousmane Sonko Yaabo.
Waaw, xoolal kii ci kaw, Amina Sonko mi mbokkam la, ñoom ñaar ay mbokkam deret lañu.
Tubaab yi bi ñuy tabax pont Émile Badiane te mënuñu koo def. Ñu ne lu ñu liggéey bu guddee am na jasig ju koy daaneel. Maa dem ànd ak moom ba Casamance, ay géwélam teew woy ko. Xam nga moom dafa bari kersa, loolu du ko bëgg a déglu.
Dëgg la.
Muy daw, ma dem fekk ko ca néeg ba ni ko génnal.
Waaw.
Damaa bëgg a dégg ñii li ñuy wax lan la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Booba yëf yi melul nii.
Laay laay la te xam nga ni te mama yow mama, dama am gàmm goo xam ne dama koy waaj a def. Gàmm gi nag, xam naa ne bu ñu jeexal koor gi, gàmm goo xam ne guddi Ousmane Sonko lay tudd, danaa def histoire joo xam ne damay wax jaar-jaaram, wax fi mu jaar, joo xamante ni si daal moom lay. Xam nga ni Sénégal am na guddi gu ne, waaye man guddi Ousmane Sonko dama ko fas yéene def fii ci TikTok bi. Xam naa ne bu koor gi jeex, incha Allah, te yow faa ma déggante yow nga jox ma archive yoo xam ne dama koy mën a noté, su ko defee di ko jox gars yi.
Loolu dinañ ko mën ah, loolu dinañ la ko defal incha Allah. Ami Sonko, ñoo ngi lay ziar bu baax, Sonko yaabo.
Waaw, ndeysaan, bokkam la.
Di ziar mboolem ku fi nekk koo xamante ne yaa ngi bëggee Ousmane. Ousmane dañu ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko gudd fan te Yàlla wéral ko.
Ndeysaan.
Bu ko Yàlla wéralee, bu yoree Sénégal, wallahi billahi tallahi, aw ma ci sax soxla. Damaa wax ni Papa Gueye, ku def lu tolloog presque 30 ans ci àll bi, li nga war a am yëpp am nga ko te xamoo Ousmane.
Billaay dëgg la maman, yow dara fëkku la, yow dara fëkku la, yow ba am di jafe nga am.
Amérique du ma ñaan visa. Keroog ba may dem Amérique, ànd ak ay ministre, maa leen njëkk a génn, te bi ma génnee dañu maa gunge. Ci passeport yu diis yi laa am, deuxième passeport mondial laa, duma koy caaxaan.
Xoolal loolu.
Namuma dara lu ma namu toggantu ko, mais xam naa ni Ousmane Sonko baax na ci Sénégal, gën na ci Sénégal.
Billaay maman, boo ko waxee dëgg la.
Te fi mu bëgg a jëme Sénégal, bu ko ñëpp toppee, dana ko fa yóbbu. Sonko yaabo.
Ayca.
Yaayam ju baax, yiw, nangoo muñ. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yéen ñi koy jàppale, di ko topp.
Amin.
Maa ngi leen di ziar, kontaan naa dugg bi ma dugg tey. Sama xol daf ci sedd ndax yow ku ma bëgg nga. Di nuy sa waa ji seeni seen anam.
Wax kooku du dara, kooku fi doon daa fay, loolu ko naqari, nee ko da ngaa fay, toogal xaar.
Seeni nag, ah, seeni Pikine waale de.
Nee ko da ngaa fay, kooku toogal toog xaar.
Ah non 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 non, yow bul yóbbu seeni Finlande, bàyyi ko rek nag mu nekk ci kaw jal bi. Seeni moom boo waxee mu ne la maa la yóbbu Pastef, loolu dëgg la. Donc maa ngi nuyu gaay yëpp. Waaw, di leen ziyaare bu baax. Sama profil bi moom, xam nga bëriwuma sax lu may wax ndax
Dëgg la. Gars yi, abonné leen ci maman, abonné leen ci maman, abonné leen ci maman, ndax moom profil bi bu dul woon xam naa ni mu ko bind, gars yi duñ ko xam, mais abonné leen ci moom.
Waaw, ni ma ko bindee, xam nga damay léeg-léeg dama ko doon def li souterrain quoi, di ci seetaan affaire yi.
Waaw.
Moo tax ma bind ci la grande royale du Kayor.
Waaw.
Te loolu dëgg la. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga loolu cër la. Waaw. Donc moo tax daal. Wante daal maa ngi leen di ziar bu baax nag, di kontaan ci yéen ñëpp nag. Pape, ah, di déglu sa gan yi.
Aca, bëgg nañu.
Merci beaucoup.
Waaw, ayca, jaajëf. Ndeysaan mama, bëgg nañu. Ndeysaan moom jàmbaar dëgg la. Te daa ndeysaan moom daa loyal.